Remercions du fond du cœur votre signature sur ce contrat, votre engagement rapide qui nous montre votre confiance envers nous. Vous n'êtes pas seulement une fournisseur pour nous, mais vous êtes une véritable pilière pour nous. Merci notre présidente Sokhna Dieg Sall. Merci pour ton leadership, pour ta vision, pour ton courage, pour ta détermination. Tu nous portes, tu nous guides, tu nous donnes toujours la force de dépasser là où nous sommes pour aller de l'avant. Merci, Dieg Sall. Tu es la lionne du Bawal, comme j'ai l'habitude de le dire. Tu es une véritable lionne. Merci à toutes les femmes battantes. Chaque sœur ici est un exemple. Un exemple de courage, de patience, de travail. C'est ensemble qu'on avance. C'est ensemble qu'on rend fier Touba et le Magal. Que Dieu accepte nos efforts et nous accorde un Magal béni.
Madame Mbacké, femme jàmbaar yaa ngi nii toog, femme de valeur yaa ngi nii, jigéen ñi nga xam ne ay gaynde lañ, kenn ku ci nekk soo xëyee yaa ngi dóor waar, sa ñaq rek ngay dunde. Ñu nekk ci yoon nag ngir bëgg ku leen gunge, waaye alhamdulilah bi nu Yàlla dimbalee ba tàbbal nu ci kër Serigne Fallou. Ndax kat jataay bu ne am na, waaye defe naa jataay bu mel nii yombul. Ak nag ci waxtu wi nga xam ne Cheikh Amadou Fadal Mbacké moo na wooteel màggal ak Touba fii ci dëkkam bii, nga daal di pare nag pour ñëw ànd ak jigéen ñi ci waajtaayu màggal gi, ci lépp loo xamante ne nii rek dañ koy soxla, nga fas yéene bépp jigéen duutu ko jóg di ko jëgaani fenn. Kon ñuy ñaan Yàlla yeneen bi ak Cheikh Amadou Fadal suñ borom jàppale na te kàttanal nu ba yaakaar ji nga xam ne am nga ko ci ñun, Yàlla bu yaakaar ji tas. Waaye yaakaar ji nga xam ne am nañ ko ci yow, fas yéene ànd liggéey suqale Sénégal, mu jaare ci sa jëmm, Yàlla bu yaakaar ji tas ci barke Cheikh Amadou Fadal. Kon kontaan nan, sunu xol sedd na, sunu xel dal na, sunu yaakaar dolleeku na. Waaye daal na nga xam ne ñii toog nii ci sa kanam ay gaynde rek a fi nekk, benn yaafus newu fi, ay jàmbaar a fi nekk ñoo xam ne seen ñaq rek la ñuy dund.
Di la wax ahlan wa sahlan, di yëkkati suñu kàddu ci ginnaaw kàddu suñu présidente Ajaratu Jeeg Sall. Maa ngi tudd Matu Sey, fas yéene jiite lépp loo xam ne aju na ci wàllu commerce, muy jënd ak jaay. Soxna Ndeye Marie, ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci ni nga ñëwee Touba ak fi nga ñëwee muy développement. Nu fekk nu doon ay femmes développement yoo xam ne yàgg nañ ci développement. Képp kuy développé nag am réew, yaakaar naa yaa ngi koy jaar ci jigéen ñi ak xale yi. Te fii ci Touba, rawatina département Mbacké, xam nañ ne amuñu usine, amuñu géej. Kon jënd ak jaay lañ am ak ku nu dimbale ci lu nu yokkal sunu xam-xam ci wàllu formation. Donte kon ne nag def na formation yu bari, def nañ ko, waaye buñ ko defee itam si lañ ci dut am, ndax li ñuy liggéey suñ koy mën a jaayee ji léeg-léeg dana doon problème, ndax lu ñu liggéey lu ne noo koy jëndal suñu bopp. Kon ku nu jàppale ci lu ñuy jaay te jàppale nu ci ay partenaires yoo xam ne suñ li nu jot a xam buñ ko liggéeyee danañ am ñu ko jënd, kon danañ la sant, dinañ la gërëm. Te mel na ni soxna Ndeye Marie loolu nga dugg see fii ci département bi. Kon ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm, ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Di wax ne jigéen ñi nag macha Allah ay jàmbaar lañ. Fu fi jigéen nekk rek macha Allah ma ngay góorgóorlu di daan dooleem, di dimbali borom këram, di dimbali ak njabootam, di jënd wala muy jaay wala muy liggéey loo xam ne nii su ko liggéeyee dana ko indi teg ko ci marché bi, jaay ko, mën caa am dara, delluwaat ko ca këram. Kon soo dikkee fekk nu ci loolu muy développement, ne da nga ñu jàppale ñu mën a yokk suñu commerce, mën a yokk suñu xam-xam pour mën a am lu ñuy jënd, am lu ñuy jaay, li nu xamit buñ ko liggéeyee mën a am fu ñu koy jaay ji. Ñu ngi la ciy sant, ñu ngi la ciy gërëm, ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax.
Maa ngi nuyu mbooloo mi fi toog mépp, di jiital ci nuyoo bi Serigne Galas Mbacke, di ci toog teg madame Mbacke, di ko nuyu bu baax, di ko ziar te di ko jaajëfal, di wax ne taxawaay bi am na solo, parce que jigéen ñi moom lii rek la ñu soxla: ku leen jàppale, ku leen dooleel, ku leen ñëw appuyer seen liggéey. Ndax jigéen ñi Touba, képp koo xam ne yaa ngi fi dëkk rek, même boo fi dëkkul sax, Di xool ci image yi xam ne jigéen ñi Touba mooy la meilleure jigéen. Ay gaynde lañ, ay jàmbaar lañ. Suba gun xëyee ñi ngi takk seen ndigg yi di góorgóorlu, dimbale seeni borom kër, dimbale seeni njaboot. Kon madame Mbacke, li ma lay wax rek mooy fi nga ñu walloo dafa neex, ndax dañoo jëm si ay programme màggal, te màggal ñun mooy sunu programme bi nga xam ne moo gën a rëy si at mi. Jigéen ñépp kenn ku ci nekk danga ciy feeñ. Ku ne xam na ne jigéeni Touba màggal rek la am si programme. Ku ko dimbale ci wàllu ceeb, dimbale ko si diwlin ak lépp yu jëm si cin, ah macha Allah, du def lu muy sant la. Te madame Mbacke, ma di ko wax ne maa ngi koy ñaanal bonne continuation, ndax jigéen ku ko dimbale dimbali ngam réew, ndax boo dimbalee jigéen dimbali nga jëkkëram, dimbali nga càmmiñam, dimbali nga doomam, ndax loolu lépp su ko manee day defal doomam, defal càmmiñam, defal borom këram. Ñu sant nag soxna Jeeg Sall, sunu présidente bu ñaaw bee nga xam ne macha Allah bi mu jàppee ba tey bawut. Dañ ne feccum liir bu neexee nday jaa jàpp sa mbagg ya, te jeeg taayalul benn yoon. Kàmb gu ti nekk nag dugal lañ fa sunu loxo yi, mais nag xaj na xaj bu daggul dina mas a dikk. Waaw, ndax dañ ko commencé ba léegi si pax bu ñu dugal sunu loxo rek buñ ko génnee dañuy jooy, mais tey moom bu ñu génnee dañuy ree macha Allah, ndax madame Mbacke ñëw na bëgg ñoo taxaw jàppale jigéen ñi appuyé ñu. Kon lépp nag grâce à soxna Jeeg Sall, muy la lion de Baol, jigéen goo xam ne du daw xare. Suba gum gën a ñàkk mi ngi gën a encouragé ñi topp si ginnaawam. Man moo ma def gaynde. Kontaan naa, kontaan naa, macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi nuyu baax di suñu sëriñ, du suñu waajur, du suñu xarit, soxna Ndey Mbàkke ma nga nee toog ci sama ginnaaw. Waaye di nuyu baax soxna Ami Seex di doomi sëriñ Moodu Xari Ñang moom sëriñ Moodu Faajama Ñang, moom itam moo ngi toog foofu ci suñu ginnaaw. Waaye di santaat baax madame Mbàkke, waaye soxna sii nga xam ne moo encadré jeeg, te ñun Yàlla dafa dogal ñuy yëngu ci lépp loo xam ne développement la, ndax suñu nekkee ci dëkk bi Yàlla dogal ñi taxawal fi lu toll ci béréb yoo xam ne toll na ci 18, mu nekk ay jàngukaay. Kon suñ ñu wooyee ci lu dem nii te mel doonu politique bokku ci, kon dañuy santaat Yàlla bu baax a baax. Waaye di gën a encouragé jigéen ñi bu baax a baax a baax, di leen wax ne lii nga xam ne ci la leen soxna si woo, ànd ko ak soxna jeeg, mooy woote bi jara àndal. Ndax fii ñu toll nii politique bi ni ko nit ñi defee baaxut, nañu ko moytandiku bu baax a baax a baax, ndax nit day nangoo dem di sonn ngir bu ñaqee dana jëriñu. Fii ñu toll nii nit ki da lay jëriñoo saa su ne ak waxtu ne, ku ne gis na jigéen ñi niñ leen di wan, dañ leen di jox ay xartum, ay t-shirt 2000 francs, teg leen ci oto, ñii rangañ rangañi, ñenn ñi tooy nañ, amalatuñ seen njëriñ seen jëkkër yi benn yoon, benn njëriñ amalatuñ ko. Ku ci jógee dem ca dàkka ja di xolli wala ngay def nangam ak nangam. Kon lii na ngeen ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Soxna si, ñoo ngi lay remercier, di ñaan ci darajay Serigne Touba lii nga xam ne nii yëkkati ngeen ko, ñoo ngi koy ñaan ci darajay Cheikhul Khadim, barkeb Cheikh Mountakha, darajay bis bii nga xam ne moom lañ génnee démb, yal na ngeen am ci ndam lii ngeen di wut, te lépp lu ngeen ci am yal na ko suñ borom ful ba ngeen mën cee liggéeyal Serigne Touba.
Association bi nga xam ne mooy association Femme Développement yi, mooy géwél bi yàgg koo ànd ak soxna Jeeg ak ñi nga xam ne ñoo ca topp, ñuy jigéen fàkk tëdd, macha Allah, di ay gaynde. Soxna Jeeg mi mësta daw. Damay seede li nga xam ne nii moom lañ doon wax sànq. Mbir mi dafa yàgg, du tey, yàgg na lool mu koy ànd ak jigéen ñi te mësta daw. Ñuy làmbatu chaque jour, ñuy jël suñu tànk di teg ci béréb, waaye soxna Jeeg ànd ak ñun ci dëgg rek, ànd ak ñun ci fulla, ànd ak ñun ci fayda, ànd ak ñun ci gëm boppam, bëgg boppam, bëgg ay mbokkam, bëgg nag ñi mu àndal. Soxna Jeeg, boo xoolee fii tey jii, man mii ci ñi mu njëkk a àndal ci laa bokk, maak soxna Adama Diop. Kon ci fa bàyyiwut say àndi démb, bon bu boo wanee ñu tey ñi dinañ la mën a gëm. Soxna Jeeg, ñu ngi sant bu baax, di la ñaanal ci Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Touba mi nga xam ne nii jigéen ñi rek ñoo la tax a jóg. Yàlla na la gën a dooleel, yàlla na la gën a kàttanal, yàlla na la gën a taxawal ba lépp loo xam ne yaa ngi koy sàkku ci jigéen ñi ngir ñu avancer, am doole ngir dimbali seen bopp, suñu borom kàttanal la ci.
Bis bii nga xamante ni Moo nu dajale, moo taxit ñépp jóg. Di bis boo xamante ni dootuñu ko fàtte mukk, muy bis boo xamante ni dañ ko ànd ak soxna Ndey Mari di madame Mbacke moom Serigne Galas moom Alaaji Baara. Tey nag am nañu diggante woon mu def ko te bàyyiwu ci dara. Bagage yi nga xamante ni da ngeen koy laaj mu doon ceeb, dawlin, suukar, meew, café, sees, yaakaar naa ni amul loo xamante ni madame Mbacke bàyyi na ko ci lu jigéeni Touba soxla. Ci bis bu sell bi nga xamante ni dañ koy jëm muy màggalu Touba, te ñun lu nu mën a nekk ak lu nu mën a am ba màggal ñëw soxlaatuñu dara lu dul bis boobu. Mu fekk si ñu ci nag ak jomam, waaye fekk si ñu ci ak kóolute. Kon may soññ sama mbokk jigéen ñi ci bis bii ngeen bàyyi ci xel bu baax, ndax liggéey rek moo nu tax a jóg. Ndax madame Mbacke boolewuñu lu tax ñu sunu ànd di tas, waaye dafa mel ni daf ñoo woo boolewaat ñu ngir ñu doxal sunu ànd bii. Bokk na ci tey mu jàkkaarloo ñun lépp lu mu diggante woon ak ñun ni bëgg naa leen koo defal da ngeen ñëw jàppale leen. Madame Mbacke def na ko tey, ndax yaakaar naa ni lu nu soxla lu ne su ngeen geestoo nii ci sama droite bi ngeen ko gis, ñu installé ko foofu muy bagage yi nga xamante ni lépp mi ngi jëm ci màggal gi fas yéene liggéey ak ñun. Waaye fii ñu taxawit di béréb boo xamante ni da koo jël muy bitigu femme développement yi, waaye da koo jël di bitigu solidarité. Ndax madame Mbacke nee na liggéey bi yemalewu ko rek nag, da koo tàmbali ci màggal gi, waaye dañoo fas yéene bu màggal gi jeexee mu continuer ko ñun. Ba bagage bu ñu leen jox ngeen liggéey, su ngeen delsee la ngeen soxlawaat di ngeen ko fekkaat ci béréb bii. Ndax saa bu ngeen ñëwee di ngeen ma fi fekk, di ngeen fi fekk ñoo xamante ni dina leen accueillir ba jàppale leen ci li nga xamante ni moom ngeen soxla. Ba tey ñuy ñëwaat rek ci borom këram bi di Serigne Galas, ndax Serigne Galas dafa jàpp ci bis bii taxawaay bu mat sëkk, dooleel ñu, xoqataluñu, wax dëgg yàlla ànd koog ñun ba bis bii egsi. Kon Serigne Galas ñi ngi lay jaajëfal, jërëjëf. Tàmbali bi yal na nga ko eggale, waaye ñun nit yal nañ ko fekke ñun ñëpp, ba kenn ku ci nekk boo fi jógee dem sosi sa bitigu bopp, fas yéene liñ la woo muy liggéey, dootoo jaaxle dara. Ndax yéen ñëpp li nga xam te ni woo nañ leen ko liggéey képp la, leneen luñ leen woowoon du ngeen ci ñëw, leneen luñ leen soxlaa woon du ngeen ci ñëw. Ndax yaakaar naa ni sonn ngeen, tàyyi ngeen, ba tey ngeen gis lii nga xamante ni mën naa ni tey guléet ci département Mbacké nit mës a yëkkati teraanga ju toll nii teg ko ci sunu loxo, boole ko jël loxoom jox ñu ne nañ leen ànd liggéey. Te saa bu ngeen ñëwee fekk fi loo xamante ni la ngeen soxla képp laa leen di indi. Kon yaakaar naa dese wut ci ñoom, ci ñun ñi la dese. Kon jërëjëf madame Mbacke, ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm, di ñaan ànd bii yàlla bu ci yaakaar tas, yàlla nañu ko sunu borom jàppal ak Serigne Touba borom bis bii. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, surtout présidente groupement yi nga xamante ni toppoon ci sama ginnaaw ci liggéey bi nga xamante ni diisoon na lool, waaye ñu bokk ko ak man ba tey ji ñu egsi ci bis bi ànd ko ba mu jeex. Jërë ngeen jëf.
Di leen nuyoo ci turu sunu sëriñ borom kër gi mu sëriñ Abul Baraka mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Cheikh Modou Fadal ak mbooleem njabootu sëriñ Fallou gépp. Di leen nuyu ci turu sëriñ Moustapha mi nga xam ne it mooy xalifa Alaaji Mouhamadou Lamine Bara. Di nuyu nag ak njabootam gi nga xam ne ñi ngi teew fii ñëpp, bàyyiwuñ ci kenn. Yàlla def nag ñu ñëw teew fii ci ñaari jataay. Benn bi teewal fi maire de la commune de Touba di Cheikh Abdou Lahad Ka. Ñu yàlla def ñu topp ci moom di adjoint. Mbir mi ñu ñëw fi teew fi ci teewaayam, ndax yàlla dafa def bi ko sëñ Fallou yëgalee ñu yëgal ko ko fii ngeen ko dajee sax ci ab réeroo communication moo ci am, waaye ubbiloon nañ leen mairie ba, joxoon leen saal ba.
Ngir ngeen far faa toog def fa seen jataay bii. Kon yaakaar naa ne mairie bi mi ngi ci woon, bëggoon koo ànd ak yéen. Li am solo nag du saal ba du lenn, mooy nit ñi daje, mooy jigéen ñi ñëw xam li nga xam ne moom lañ leen indil, ndax lii mooy développement. Te lii dafa mel ne mairie bi lañ ko defal, ndax mairie bi wax dëgg Yàlla li fi nekk ci association bari na, war na mat lu mat 400 association yoo xam ne ñi ngi fi, yoo xam ne yépp ñu ngi ci mairie Touba. Ci mairie bi war leen a jàppale, ci mënut a jàppale ñépp, ba moo waral yi fi ñëwoon di ay financement, mairie bi di ko ànd ak ñoom di leen ci gunge. Kon su Yàlla defee seen association bii taxaw, ngeen ñëw andi fi ndimbal yii, ànd ko ak sunu soxna muy madame Mbacké, mu am initiative bi, muy xalaat bi ngir ñëw jàppale jigéenu Touba ci développement, ngeen andi ndimbal yu mel nii. Kon loolu damay wax ne dëkk bi la ko defal, waaye mairie Touba it la ko defal, ndax nit ki waroon a liggéey nga di ko jàppale ci liggéeyam, kooku li muy def am na solo lool. Kon ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen diglu bu baax, di leen jàmmal, te xam ne nag lii moom mbir la moo xam ne na gën a law rek, ndax jigéen ñi soxla nañ ko. Jigéen ñi Touba dañoo sonn. Wax naa ko démb ci benn interview boo xam ne ñu mel ni yéen ñoo koy waaj a def, muy salon international. Interview bi démb dama leen a wax ne leen ñëw jàppale jigéenu Touba moom, loolu moom jàppale sëriñ bi la, waaye jàppale it association bi la, mairie bi la, ndax mairie bi moo war a jàppale jigéen ci. Jigéeni Touba moom dañu jàpp ne rek xolli gerte rek wala ñaw ay sér ak yooyu ak yooyu mooy développement bi jigéen ñi, parce que amuñu usines yu ñu jógloo, amuñu leneen. Waaye su fekkee ne acteurs yu mel nii déplacé nañ, andi lu mel nii, bëgg leen dugg, ñu dugg ci wàllu commerce, loolu lu am solo la. Ngala nag liñ ci jublu di leen ko ñaan mooy bépp association boo xam ne ni bénéfice nga ci dara, ñu jox la ko, na fa ko fexele ba indi résultat boo xam ne danañ xam ne yow mii liñ la jox mérité nga ko. Xam nga jox moom li ci gën a neex ñëw nangu yomb na, li ngay nangu na nga liggéey ci ba ñu xam ne liñ la joxoon liggéey nga ko, loolu moo jafe. Kon nag ngal la comme ñii am na xalaat bu mel nii, andi leen lu mel nii, jox leen ko, képp kuñ ci jox ku ci bénéficié wu na jàpp ca loola bu baax a baax, fexe ba am ca résultat boo xam ne nii boo ëllëgee bu ñu taxawee fii mu wane ne man de def naa lii. Waaye jox leen ñu ne ko xëccoo ko ba mujj ñu jekki-jekki mu saaw dellu daanaka tas ci biir nit ñi, kenn du ci am benn résultat, taxul nit di sonn. Nit bu sonnee ba ñëw da ngeen koy jàppale, fex ko indi résultat. Loolu mooy li nga xam ne coow yeeg wax jeeg yi yëpp matu ko. Li am solo mooy fexe leen ba li ñu leen jox bu ëllëgee bu ñu taxawee fii, association bu ci nekk war a mane ne man day lii def naa ci lii, liggéey naa ci lii, sama bitig am na lii, am na nangam, tofu na ca nangam, muy jariñ seen jariñ. Waaye nag ñëw ci woolo fii ñu jël xaalis jox leen wala ñu jël matériel bi jox leen, ngeen dem fexe ko sàggane ba mu saaw, taxul nit ki di yëngu. Kon nag loolu mooy loo xam ne message boo xam ne nii bëggoon naa leen ko lancer, ngeen di ko ngeen jub taxaw ci. Ñaareel ba it xam naa ne Serigne Fallou woo nañ ko pour mu wax fii, waaye jàpp naa ne yóbbante na ma kàddoom. Kàddoom nag mooy sant leen bu baax, sant bokkam yi nga xam ne ñoom la yëgal mbir mi, ñu ànd ak moom ñëw fii teewlu ko, taxawale ko mbir mii. Soxnaam am initiative bi, xalaat bi, def lii, mu déplacé ñëw ànd ak njabootam ak mbokkam ñëw jàppale loolu. Kon mi ngi sant bokkam yi mu àndal ñëpp, te xam ne li mu bëgg ñoom la ñu bëgg, moo tax biñ ko woo mu wuy si ci lii. Neen nag mi ngi sant soxna si, waaye mi ngi sant it ñi nga xam ne ñoom la woo ñu wuy si ko. Li ma leen waxoon rek mooy li nga xam ne moom la leen dénk, li ñu leen jox, fexe leen ba nekk ci résultat yu am solo ba bu ëllëgee ndaw si mën a am pasteefu mën a delsi. Waaye am na noo xam ne bu ngeen ko ni defee ba ëllëgee kat du delsi. Kon yéen a ko mën a jàppale. Ñi ngi gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di ziare madame Mbacké Ndeye Marie Sène. Ñu bëgg a wax ci programme bi tuuti. Cérémonie de financement solidaire la tudd.
Mu war a financer jigéen ñi jàmbaar yi toog ci seen liggéey ak seen taxawaay te di leen ci jaajëfal bu baax. Dinaa ci xaw a wax tuuti ci baati tubaab su ngeen ma ko permettre. Le programme porte sur le financement et l'accompagnement des groupements d'intérêt économique des femmes au Sénégal. Nous savons tous pertinemment les contextes socio-économiques auxquels le Sénégal est confronté. Alors que la femme sénégalaise s'active dans la transformation, le commerce, afin de subvenir aux besoins de la famille. C'est à partir de ce constat que le projet de financement solidaire est né afin de faciliter l'accès des femmes entrepreneurs aux produits de première nécessité sous l'égide de notre très chère présidente, Madame Mbacké Ndeye Marie Sène. Nous trouvons les femmes dans différents secteurs tels que le commerce, la distribution et ou la transformation de produits issus de la pêche, de l'agriculture et de l'élevage. Ainsi, nous avons pour objectif d'aller vers elles, les écouter, les comprendre et ensuite apporter notre aide au développement. Nous précisons que le projet de financement solidaire s'étend sur tout le territoire sénégalais. Et nous invitons les autorités de la région, le président de la République et son gouvernement, les organisations et les partenaires internationaux qui s'activent dans ce sens, ainsi que les personnes de bonne foi, et à nous rejoindre dans ce combat. Ce projet de financement solidaire aura certainement un impact social économique majeur qui favoriserait l'autonomisation des femmes sénégalaises. Lii ci wolof ci gàttal mooy dañoo jóg pour projet bi dafa jóg pour jàppale jigéen ñi jàmbaar yi, ndax Sénégal toll na foo xam ne ñëpp a gis coono yi ñëpp di daj. Jigéen ñi nag doon ay jàmbaar yoo xam ne ku ci teg ku xool di nga ci teg sa bët li ñuy def lépp. Ci loolu la projet bi juddoo ci gis-gisu ñi nga xam ne ñooy madame Mbacké Ndeye Marie Sène ak ñi mu àndal ñëpp. Ci loolu la taxawalee lii ñuy tuddee financement solidaire. Alors jigéen ñi ñëpp xam nañ ni ñi ngi ci agronomie, ñi ngi ci pêche, ñi ngi ci élevage, ñi ngi transformer ay produits, ñi ngi ci commerce bi. Ah, loolu tax ñu ne nañu def suñu kéem kàttan pour jàppale leen ci li nga xam ne ñoom ca la ñuy yëngu. Boo leen fa fekkee laaj leen ñu wax la, nga fexe ba duga fexe ba jàppale leen ci li ñuy yëngatu, muy pêche, muy agriculture, muy bay, muy élevage, lu mu ci mënti doon. Lii tamit dana dem ci Sénégal gi yëpp, dana wër Sénégal gi yëpp incha allahu rabbi. Ndax doon na loo xam ne ñoo ngi ñaan jigéen ñëpp gis seen bopp.
Jigéen nag dama bëgg ngeen tàccu seen bopp bala maa commencé nuyoo bi. Tàccuwaat leen seen bopp bu baax, parce que man tey dama fier ci yéen. Di commencé ci nuyoo bi nag, di ci jiital sëñ Mountakha. Comme ni ñuy wax, dëkk boo fi ñëwee da ngay jaar ci bunt bi, te yaakaar naa tey dem nañ ziar nañ ko, mu am mbégte dalal ñu, ñun aussi ñu am mbégte ci kàddu yi nga xam ne dénk nañ ko, moom it mu delloo ñu ko. Waaye comme li ñuy wax rek, dëkk bu ci nekk itam boo demee ci dëkk ba am na kuñ fa teg. Waaye tey dañ naan ñun ku ñuy xoolee sëñ Touba di ko xoolee sëñ Mountakha, dañ koy jëlee tey ci sëñ Galas. Di leen wax ngeen tàcc ko bu baax.
Parce que nag li ñuy wax, ku ñime dañ laa dee. Te nag ku gis soxna Ndeye Marie tey xam ne am na ku ko jàppale, am na ku nekk ci ginnaawam, muy borom këram di sëñ Galas. Di leen ñaan ngeen tàcc ko bu baax. Di amaan mbégte tey, waaye tamit di jiital ci li nga xamante ne nii mooy sunu taxawaay ci nuyoo bi, di ci jiital la présidente Ndeye Marie Sène, madame Mbacké, di taxaw ci turu Association des femmes leaders internationales. Salle bi bu riirul du ma bëgg a wax, tàccu leen seen bopp, parce que lu may wax rek, yéen vous êtes des braves femmes, parce que tey jigéen mooy société, jigéen mooy kër, jigéen mooy développement. Tey lépp lu nit di taxawal ci àddina bëgg mu jëm kanam, di nga ci woo jigéen ñi. Rawatina nag tey, c'est pas pour rien ñu commencé li nga xamante ne nii mooy lancement bi fii ci Touba, parce que li ñuy wax dëkku xeewal la, dëkku mbégte la, waaye dëkku njiglaay la aussi. Di ñëw rek di leen laalal tuuti tey li waral suñu taxawaay, ànd ko présidente, waaye ànd ko ak ñi nga xamante ne nii mooy mbooloo bi nekk ci ginnaaw. Di leen xamal ne nag sànq am na ku ko wax ci biiri wax, di profité waale wu ci occasion bi di nuyu seen présidente muy Dee Sall, di leen wax tamit ngeen tàcc ko bu baax, parce que tey lii day firndeel ne que ni yéen am na fu leen ko teg, ndax nit ki bu la naxee benn yoon, nax la ñaari yoon, doo nungu mu naxaat la. Waaye lii waral na leen que ni moom jàpp ngeen ko, mais xam ngeen aussi fi mu leen bëgg a jëmee, te mu nekk loo xamante ni nag vision la am, parce que nee naa tey jegale dajale nit yomb na, mais tee mbooloo moo jafe, te mbooloo nag ay wax yoru leen. Tey ñuy ñëw ci li nga xamante ne nii mooy le programme, parce que tey comme par exemple nii ñëw nañ Touba. Tey Touba, ko xam Touba xam ko ci ñaar. Tey ko xam jigéeni Touba xam ko ci am jom, xam ko ci liggéey, xam ko ci daan doole. Mais tey li ñuy wax rek, tey nit ki may ko jën nga wan ko ni ñuy nappee moo ko gën. Te yaakaar naa tey li nga xam ne mooy la présidente dafa ñëw pour wan leen li ñuy nappee, di leen xamal ne que ni carrément lii du ay naxee mbaay, parce que naxee mbaay doo jël lu toll ci ay alal. Après bu ma ko limee di ngeen xam ne lii du ay caaxaan. Tey bu doon caaxaan duñ fi taxaw. Mais tamit nag yéen yéen a koy montrer li tax mu sawar di liggéey ak yéen, parce que lii nii ce n'est que le début, ce n'est que le début, parce que tey commencé nañoo ak yéen fii, mais du ñu yem ak yéen fii. Mais li tax aussi ñu sawar, yéen yéen a ñu koy won. Di leen xamal ne que ni la présidente da ngeen am lu ngeen diglante woon ak moom lu jëm ci wàllu daare. Daare boobu nag, alhamdulilah, tey bu mu ñëwee yéen defal ngeen ko seen bilan budget li ngeen xam ne moom ngeen bëgg. Tey yaakaar naa loolu yépp indi nañ ko fii. Tey buñ ko indee, suñ ko indi woon fii nii placé ko fi, amaana du fi xaj, mais dinañ leen limal nga xam ne te ñun li ñu waxoon ak yéen ñun def nañ ko, parce que li nga xam ne mi ngi toll ci wàllu produit yi, indil nañ leen 50 sacs parfumés de 25 kilogrammes. Indil nañ leen aussi li nga xam ne mooy non parfumé, 50 sacs de 25 kilogrammes. Indil nañ leen aussi sucre, mi ngi toll ci 50 sacs de 50 kilogrammes. Ñu indil laal leen li nga xam ne mooy café ci une tonne. Indil nañ leen aussi li nga xam ne mooy ndox, indil nañ leen ci 200 paquet sachet. Indilaat leen aussi butéel yi, mu ngi toll ci 200 bouteille. Indil leen li nga xam ne mooy bidon diwlin, ñu indil leen ci 100 bidon 20 litres. Indiwaat leen aussi 100 cartons 4 fois 5 litres yi. Yaakaar naa comprendre ngeen li may wax. Indil nañ leen tamit matelas lu ci toll ci 100 pièces, matelas yoo xamee deux places lay doon. Indil nañ leen aussi ay natte. Natte boo ko déggee maanaam mooy ay bassan. Ñu ngi leen indil ci lu toll ci 100 bassan. Indil nañ leen tamit ay chaise, mi ngi toll ci 200 chaise. Ñu indil leen li nga xamante ne ni mu ay canette. Canette yi mi ngi toll ci 2000 caisses. Indil nañ leen aussi ay Eldorado, mi ngi toll ci 30 cartons. Ñu indil leen tamit lait en poudre, mi ngi toll ci 25 sac de 5 kilogrammes. Loolu soo ko xaymaa ci xaalis mi ngi nekk 31 millions, 31 million Ak benn. Kon yéen yéen a ñu ko jaral. Moo tax ma bëgg ngeen tàccuwaat seen bopp, mais ngeen tàccuwaat la présidente Ndeye Marie Sène. Di leen xamal ne rek kan yi, comme lu ma wax, lu ma fi wax rek répétition lay doon. Ce n'est que le début. Ñun tàllal nañ leen suñu ay loxo, woo nañ leen ci liggéey, mais lii tax yéen ngeen liggéey, da ngeen di former wu benn bloc. Xamal ne que ni carrément ñun politique taxuñu jóg, parce que bu ñu politique taxee taxoon jóg, ñun fa ñu jógee fa la politique ëppee. Donc ñun li ñuy tax a jóg mooy woo leen ci li nga xamante ne nii mooy développement, mais woo leen ci liggéey. Xam ne lu góor man jigéen a ko daal, ndax jigéen moo nekk ci kër, jigéen ñi ñooy nekk ci marché yi, ñooy yeewu 5 heures du matin dem di ko jaayante. Kon tàccu leen seen bopp. Maa ngi wàcce waat fii de sama kàddu di am mbégte. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
So thank you, everybody. Thank you for being here. We're so happy to have you here. We were so, like, we really wanted to see all of you today. The GIE project Femme Leader is actually an initiative launched by Madame Mbacké Ndeye Marie Sène. We bring hope and opportunities and also a lasting impact in this region of Touba. Our ambition goes far beyond simply creating an economic interest group. We seek to build an inclusive development model based on solidarity, women's entrepreneurship, and local wealth creation. Above all, this project is about empowering women, helping them improve the lives of their families, but also help them organize their every power that they have in this country.
Madame Mbacké Ndeye Marie Sène. Financement, ce programme de financement solidaire des GIE de Touba. GIE yi nekk Touba, jàppale leen ci ñoom li ñu demandé, parce que du ñoom ñoo, ñun ñoo ñëw di leen proposer, ñoom ñoo sollicité pour am ay denrées alimentaires. Léegi bi ñu defee liste yi itam, ñun ñu def suñu kéemtalaay kàttan pour mën leen koo jox si moment bi nga xam ne au moins dinañ mën a utiliser denrées yi pour mën a def benn roulement de stock nécessaire nga xam ne dinañ ci mën a bénéficier wu, ku nekk gis ci sa bopp.
Denrées yi lan ak lan la?
Ceeb, dëwlin, chaise, basang, ndox, boisson, lépp li nga xam ne daal màggal bi yittewoo na ko. Ñoom loolu la ñu laaj, parce que ñoom ñoo xam lan mooy seen, lan lañ soxla, te ñoom ñoo def liste bi comme li ma wax léegi nag. Ñun itam niñ ko bëggee itam noonu lañ leen ko defale. Du luñ leen may, ndax bu dee luñ leen may don lay tudd, mais financement la tudd. Mais financement bi duñ leen ci laaj lu leen di sonal. Liñ leen di laaj mooy délai biñ leen wax te ñu déggoo ko ñun ak ñoom, ñu ñëwaat rembourser ko, ñu mën a jàllaat ci yeneeni soxna yi nga xam ne soxla nañ liggéey, parce que dañoo bloqué financement yi ci GIE yi nga xam ne, parce que mënuñoo jox GIE yëpp.
Ñaata GIE?
54 GIE la ñu listé pour département de Mbacké. Am nañ projet yeneen yi nga xam ne c'est vraiment de accompagnement la, yi nga xam ne mooy tax femmes yi ñu mën leen a accompagner ci won leen ni ñuy mën a amee ay financement ci banques yi, aussi wàññi le commerce informel yi nga xam ne régulariser leen ba nga xam ne dinañ mën a am ay financement, dinañ mën a jëflanteel ak ay partenaires. Mais loolu pour mën koo am, il faut nga am benn traçabilité boo xam ne nit ñi dinañ xam ne li ngay def am na njëriñ. Parce que li ñuy def dañ ko jàng ba pare, biñ ko jàngee ba pare dañ ci liggéey, waaye biñ ci liggéeyee ba pare sañ nañ cee jàppale ñi nga xam ne soxla nañ ko, parce que xëy na jàng nañ ko, waaye lu ñu bëgg la itam ay 30 31.
Li nga leen jox nga listé ko rek lan ak lan la?
Jox nañ leen ay ceeb, jox nañ leen dëwlin, jox nañ leen meew, meewu ndox bi, jox nañ leen ay basang, ay chaise, ay ndox, ay boisson, jox nañ leen ay cin. Foofu sax limuñu ko parce que après lañ ko indi. Jox nañ leen ay bool, ay indee, lépp li ñuy soxla ci màggal bi rek jox nañ leen ko, waaw. Mais je pense que c'est par rapport, c'est entre GIE.
C'est pas individuel parce que les femmes présentes aujourd'hui, c'est juste les présidentes de GIE. Donc chaque présidente avait une liste de denrées souhaitées. Puis par la suite, elles vont se le partager entre elles. Du riz, des chaises, des nattes, sucre, des denrées alimentaires de première nécessité. Puis voilà, de l'eau, des boissons, tout ce qui est nécessaire pour le Magal de Touba.
Le coût global?
Plus ou moins 30, entre 30 et 31.
Combien de bénéficiaires?
Ben, on s'est fixé à 54 bénéficiaires, même si qu'il y avait d'autres demandes. Mais on peut pas donner à tout le monde parce qu'on avait un délai assez court. Mais on s'est fixé à 54 GIE pour ce programme-ci.